Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu indi ay kàddu rek ci lenn ci dundu ak cosaani kilifa gu tedd, nekkoon na aalim rabbani, nitu Yàlla ku fés, muy a Cheikh Mouhamad Diarra, siiw ci Sëriñ Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu, di magi mag, di magi sëriñ bu mag bi ñu bokk lépp. Muy koo xam ne kuñ war di waxtaane la, ndax royuwaay la ci lépp, ci mbaax, ci njub, ci yiwen, ci taxawu nit ñi, taxawu jaam Yàlla yi, waaye ci rafetal diggam ak boromam kon ak rafetal diggam ak jaam Yàlla yi. Moom nag mi ngi gënee àdduna fii ci Mbàkke Bawal, nga xam ne maamam moo ko sosoon 1267, du sori foofu. Moo jiitu sëriñ bu mag bi ay at, diggante ñett ñeent, te moom sëriñ bi mi ngi gënee àdduna 1270. Waaye ñun ñëpp nag Mbàkke Bawol gi lañu feeñee ci ay wayjur yoo xam ne ku wax mbaax wax leen, ku tudd njub tudd leen, ku tudd gën tudd leen. Wayjuram wu góor mooy Maam Mor Anta Sali. Ñëpp xamoon ko ci xam-xam bu rafet, xamoon ko ci xel mu rafet, ba taxoon barab bu mas a nekk, ña fa nekk ay kilifa ñëpp dañuy daw tafu ci ginnaawam, def ko seen wettal. Maam Mor Anta Sali moom nga xam ne nitu xam-xam la woon, ab jaamu ko ci Yàlla bu mag la woon, mooy waajuram. Maam Mor Anta Sali it nag nañ ko xam Maam Balla Aysa mi nga xam ne mooy caatu Maam Maharam moo ko jur. Maam Maharam mi nga xam ne Sëriñ Fallu dana wax ne radiyallahu anhu mooy sunu Adnaan. Moom it ci mbaax ak ràññeeku lañ ko xamee. Doy na rek wax ci mbaaxam ak taxawaayam bu mat, dénkaan bu fi bàyyi woon ne moom la dénk ñëpp ñi nga xam ne ñoo soqi ko ci moom. Mooy doon na wax ne ku soqi ko ci moom daal lim lay dénk mooy lu mu gàtt gàtt ci xam-xam na nga jàng lawal ak thani, ci jàng alxuraan na nga mokkal alxuraan, daf tafsirul xuraanul karim. Bu dee ci jaamu Yàlla it nee na 50 rakka moom bu ko yées ci li ngay julli ci bis bi. Mooy kon farata yi ak rawaate bi war a àndal yépp boo ko boolee gën jaa néew. Te it na nga fexe ba saxal gën jaa néew 500 salaatu ala nabi ci bis. Loolu bokk na ci lim dénkoon ne ndono lu mu bàyyil njabootam loo xam ne bu njëkkee nañ ko sàmm. Maam Mor Jaara bi ñuy waxtaan nag radiyallahu anhu, mën nañoo wax ne yooyu yëpp weesu na ko. Loolu mu ci dénkaane woon yëpp, li mu ci waxoon weesu na ko. Kon mel na ne ñoom dañoo fekk ci baax lañ fekk baax, ndax Maam Maharam moom it Habibullahi mi way juróom moo sañ ci Mbàkke Sañank gi. Seen maam ji ñuy wax Ousmane Mbàkke moo jóge woon Fuuta, te it la ko fa jëlee nag ràññ ko ci mbaax ak daraja ba mëntu dëkk ki bokkam, moo tax mu gàddaayoon ñëw Jolof. Waa Jolof gis ko, gis ci moom mbaax, gis njub ga tax ko fat ko ba mu sanc fa. Sëriñ Moussa Ka neen def nañ fa ay dëkk, def fa ay jumaa ki jàkka, diir bu yàgg nekk nañ fa di jaamu Yàlla, def seeni barab ay jaamukaay Yàlla ak jàngukaay. Kon moom ci wetu bàyyi noonu la demee. Càllal la it goo xam ne boo ko toppee ay surafa lañ. Sëriñ bi wax na ne Ali moo di nal la ca gànnaar, nga xam ne ñëpp xam nañ ne ay shérif lañ, seeni doomi bàyyi lañ ci cosaan. Waaye wetu way juróom wu jigéen it mooy soxna Jaaratullah, soxna Mariama Buso mi ñëpp xam, mu tëdd fee ci Poroxaan, di koo xam ne it tur wi rek doy na wane mooy kan. Moom itam bokk ci askanu Buso bi, waaye it bokk ci askanu Mbàkke. Ci Buso be sëriñ ma Buso mi baayam, sëriñ ma Tabara jur ko, maam Hamad Buso jur ko. Maam Hamad moomu moo jóge woon Fuuta di wër am mbokkam, Ba ñëw ba Jolof, dëkk bu ñëw Xube Siise. Fekk ñoom bu ñu doon dox it dañuy ànd ak seeni njaboot ci ay dongaam ñuy jàng, fu ñu dem wàcc ci penc ma di jàng. Ñu wàcc fa, waaye karaama yu rëy feeñ ci moom ba ko sëñ Xube gisee fexe ba téye ko fa moom. Ndax ñoom it bokk na ci dëkk yooyu dañoo amoon mbaaxu kuñ gis ku baax lu ñu mën ba téye dañ la téye. Téye ko fa ba jox ko fa soxna ku ci soxna Xujja Siise. Soxna Xujja Siise moomu moo jur Maam ma Tabara ak soxna Busa, ñaari doom yi lañ am. Soxna Busa moom maam Maharam dëkkoo woon, am ci Ahmadu soxna Busa ak Sayar soxna Busa. Mën nañoo wax ne Mbàkke ak Busa seenu jaxasu fawul tàmbalee. Maam ma Tabara moo jur sëñ ma Buso mi nga xam ne moo jur sëñ Buso be ak maam Jaara. Nga xam ne kon xam-xam daara. Am na fu sëñ Musaa Kay wax ne diine gore leen tey jubóog lam toora. Ne ci Fuuta mënuñu woon a jubóog buur yi ndax lan? Ndax gore guñ gore ak diine juñ bari la. Te ak nguur léeg-léeg du sawar ci yooyu. Kon ñoom mën nañoo wax ne ci wet yëpp mbaax lañ doon, xam-xam lañ doon ak njub lañ doon. Moo tax nag ku xam seen histoire buñ la waxee Maam Mor Jaara ni mel ci mbaax ak jub ak gën, du la jaaxal dëgg-dëgg boo ko xamee. Donte nag taw fexe suñu borom dolli ko na ci loo xam ne njàmbaaru boppam moo ko may, waaye fekk na nag laltaay ju dëgër joo xam ne ku fa génnee baax dana la yomb lool. Loolu tawfeex ju ko Yàlla defal la radiyallahu taala anhu, muy magi sëriñ mag bi radiyallahu anhu. Loolu it di leen beneen cër boo xam ne suñu borom ko dogal, ñu jaxasoo woon lool ci anam yëpp. Askan woowu nag askan wu xam-xam la, noonu ma ko waxee. Boo ko seetloo it tey da ngay yëg ne kon Maam Mor Jaara, soxna Jaara mi way juram Buso la sant, waaye yaayam Mbàkke la sant di Maam Asta Waalo. Waaye kon nga yëg ne mbokkama, ndax man nga ne Maam Mor Jaara sëriñ Buso bi mooy nijaayam, ndax moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Maam Asta Waalo nag mooy seen maam, waaye Maam Asta Waalo it seen bàjjan la, ndax Maam Asta Waalo ak Maam Mor Anta Sali seen ñaari baay bokk benn baay. Kon moom ci wet Maam Asta Waalo moo jur way juram bu jigéen, kon maamama. Waaye boo xoolee geneen wet it bàjjana ma, ndax mook baayam seen ñaari baay bokk baay. Maam Balla Aïssa ak Ahmadou Soxna Bousso ñoo bokk baay. Maam Balla Aïssa moo jur Maam Mor Anta Sali, Ahmadou Soxna Bousso moo jur Maam Asta Waalo. Loolu di geneen bokk jaxasoo. Waaye ñoom it ñu bokk ci meen mi ñuy wax gonjox, ñu xam ci réew mi, bokk na ci meen yi ëpp solo ci meeni réew mi. Nga xam ne boo ko doon topp ca Dang Siise ca buuru Manding ki lañ soxi ko, gudd la. Waaye li ngay xam ñooñu fa fu ñu mës a nekk rek dañu fa yilife. Kon muy cosaan lu dëgër ci mbaax, cosaan lu dëgër ci xam-xam, cosaan lu dëgër ci njub. Foofu la Maam Mor Jaara radiyallahu anhu bokk. Waaye ba fu bokkee ba noppi nag ci la foofu it la gimmee diggante ay waajuram, ay nijaayam ñoo ko yar, ñoo ko jàngal. Ndax luy mbaax ak xam-xam rek fekk nañ mu daje seen biir. Moo tax ñoom seenum njàng génnuñ seeni loolu ci tawfeex Yàlla la bokk. Nit dana baax, waaye bu ñu la waxoon lam daj ngir baax wala am xam-xam fu ne dugg na fa, moom la day ñëw fekk saaxa bi lépp di mbaax googu, tax génnut ci wàllu googu soriwut. Way juróom Maam Mor Anta Sali, nijaayam sëñ bu soobe, seen maam Tafsir Mbàkke Ndumbe, génnuñ diggante yooyu ba raw nit ñi. Doy na ko ndam kilifa yi nga xam ne moo leen jàngal xam-xam, bokk na ci Cheikh Ahmadul Fadil. Boo xoolee diiwaan yi nga xam ne ay maraas yi lañ ca dajale, ay nit ñu mag ñoo xam ne ñu ci ëpp ci ron lañ nekkoon, moo leen jàngal, moo leen yar. Loolu rek lenn la ci lu ñuy xamee xam-xamu nit. Nit mën naa bañ a bind, mën naa bañ a taalif, waaye defar ay nit ñoo xam ne day mel ne ñoo koy wuur ci yooya, waaye la nekk ca ñoom lépp moo ko def. Doonoon nit jaamu ko ci Yàlla boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Wax naa sànq ne seen maam Maharam daa dénkaane woon nit ki lu mu gàtt gàtt ne julli 50 rakka, mooy faratay juróom waxtu yu juróom ak na rawaati bi yi koy jiitoo yi koy topp, boo ko boole loolu lay doon. Waaye moom mu dem naafila 100 rakka.
Te 100 rakka yu bokkut ak yi ñuy wax nii, kon jàppal ni daan na nafila 100 rakka ak 50, ndax 100 di nafila guddi lay doon, mu ci jàng alxuraanul karim. Léegi nag yii moom day ànd ak waxtu julli farata yi. Loolu nag ku ci dund at yu baree bari bokk ci ñi nga xam dañ naa la taala umruhu wa xasanu amalu. Te loolu mooy ci cër yi gën a màgg, mooy nit ki Yàlla defal tawféex nga yàgg ci àdduna waaye nag sa lépp rafet. Loolu Yàlla defaloon na ko sunu maam ju tedd jooju radiyallahu taala anhu, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Moom kon barab bi mu jaar yëpp nag noonu la. Mbàkke Bawol la gënee àdduna, waaye yàggut dara ginnaaw bi ñu jóge fi dem Xuru Mbàkke, ndax sëriñ mag bi gënee àdduna toll ci 3 weer ci la seen waajur tuxoo Xuru Mbàkke dem Xuru Mbàkke fekk ay nijaayam foofu ñuy wax ci njakkan, dëkk ca xur woo tax ñu naan xur waa Mbàkke. Ñoom foofu lañ jógee dem Saalum. Waaye bu dee Maam Mor Jaara nag moom li ëpp ci nekkam dafa mel ne sëñ Bousso bi la nekkaloon. Sëñ Bousso bi nag daan na ñëw Mbàkke, waaye ñu ngi nekkoon fii ci Bousso bi Jolof, soriwut lool fi ñuy wax Mbàkke Bari, soriwut ak Xube Sise gi nga xam ne seen maam Xamaat fa la wàccoon it. Yëpp so ay seenante la, soriwuñ lool. Ñoom foofu lañ jógee dem Saalum, fu ñuy wax Afe Saalum lañ njëkk a wàcc. Te boo demee fekk fa Soxna Faati Balla mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Cheikhu Bousso ak Alhaji Mbacke Bousso ak Sëriñ Masamba Faati ak seen jigéen ñañ bokkal Soxna Xari seen mag Soxna Faati Balla, foofu lañ ko denc. Loolu ko waral bañ fa ginnaaw ba nag la fa sëñ Bousso be door a jógee ñëw Naawel. Jàpp naa nag yooyu yëpp nag boo mi ngi doon ànd ak moom, ndax biñ nekkee Saalum sax sëriñ bi nekk ci baayam daan na def léeg-léeg mu ñëw fekk si ko, am fa ay fan ci moom di jàng. Dig digal yooyu nag ñoom itam daanaka mën nga ne kon seeni jaar-jaar diggante Bawol la ak Jolof ak Saalum ci la dund ba ni mu wàcceeb liggéey ñibbi aljanna, ràññi ko lépp lépp léppam di lu baax, ràññi ko woon loolu ci ñeme njaboot. Ñu xamoon nañ ne guddi ajuma yu bari daf daan dajale ay togg ay ñam, dajale njaboot gi ñuy tudd Yàlla di dund la guddi ajuma yi. Bi ci des it nag këram it wàccuwaay la woon ci wàllu googu. Mbooleem maraase yi nga xam ne ay njabootam defal nañ ko Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil, sëñ rakkam sëriñ Cheikh Coro, dangay yëg ne ci biir ne kii ni mu leen jiitoo woon noonu leen wuufe woon, doon seen kilifa waaye doon seen kaaraange. Loolu daal nañ ko wax ci kilifa gu tedd googu, ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, waaye di bàyyi loo xel njabootam nag ne sas wu rëy lañ am. Ku bàyyi lu mel noonu, taxawaay yu mel noonu bokk na ci liñ ko war a ameel, fexe ba jox ko nit ñi ñoo xam ne ku baax a ngi nii ko fi jaaroon daf fi lu rëy rëy, loo xam ne njaboot gi dañ ko war a xam, waaye dañ ko war a jël xam ne ndono lu ñu war a sàmm la. Léeg-léeg ñàkk a toppatoo yu mi day dem ba réer. Mbooleem ñu ñu dégg ci histoire, ci siyar yi, ci taarix, ñu leen tudd di leen jàngale ci université yi, amul kum ci yees moom radiyallahu anhu. Kooku it jaadu woon na tey yu mel noonu téere dundam gépp ñu tënk ko lu mel ne lii ñu def nii, waaye mu ne ci téere yóbbu ko ci kàggu yu mag yi, waaye yóbbu ko ci université yi ñu di ko jàng. Bari na ci ay jaar-jaaram yoo xam ne mën naa defar àdduna ak alaaxira. Yooyu nag mooy solos teewul waat mag ñi seen dund, duñ ñaat seeni jaar-jaar. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Ñu ngi jégalu na di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.